Bismil ilaahil xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci am muriidi. Duniyaa su doon kërug saxoo deyaale, xayrul wara waa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyu. Du bàyyi sun maam Cerno Ibrahim, kilee di xaadim kalay maxduum.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am mbégte bu baax ci fekke jataay bi nga xam ne dañ fee daje di jàng xasida ak alquranul karim, muy jataay bu am solo. Nu fekk fi itam sunu mbokk yu baax, Sëriñ Ahmadou Fall mi njëkk a jël kàddu. Moom dafa baax rek, waaye Yàlla defal na ko tawfeex mu am xikma, di wax ay xikam yoo xam ni ñun ñëpp jariñu nañ ci. Waaye nu fekk fi itam Sëriñ Modou Kara mi nga xam ne moo ci topp te wax wax ju am solo joo xam ni doyoon na sëkk waxtaan wi. Ginnaaw Sëriñ Ahmadou, siyaar Sëriñ Abdourahmane ak Sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy njiitul kër gi ak ñëpp rek, di ñaan Yàlla mu dollee yërmande sunu kilifa gi nga xam ne moo doon borom kër gi, di Sëriñ Cheikh Samb, ak njaboot gi yëpp rek, njaboot gi Sëriñ Ibrahima yëpp rek. Sëriñ Cheikh Samb doon jëmm joo xam ni ju jafe-jafe la. Dafa àndoon ak Sëñ Modou Balla, bëggoon ko lool, takkoon ko lool, waaye bëggam gu wér ci Sëñ Modou Balla li koy firndeel mooy bi Sëñ Modou Balla génnee àdduna, dafa des di takkook moom ca bërëbam ba, ba niñ ko noppee gisee moom mi mës a jóge ca bërëbu Sëñ Modou Balla boobee. Moom loolu rëy la, bëgg nit ànd ak moom, takkook moom ba mu génn àdduna, nga dem ca ab bërëbam fañ ko denc nekk fa ba ni la fi Yàlla jëlee. Loolu jëf ju rëy la yoo xam ni ju jeexital ci man la ci sëñ, ci mbirum sëñ Baye Cheikh mi. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Waxtaan wi nag Abdul Xudoos ñoom bañ ma ko waxee, waxoon naa leen ne fekk na sax ma amoon ci ngànt. Ginnaaw bi mel ne dañoo tuxal bis ba, waaye sëñ Ahmadou Fall lii mu wax nii rek doy na sëkk, te mooy borom Daaru Muxti royuwaay la, mooy sunu sëriñ, di jëmm ju sell, bokk ci nit Yàlla yi gën a mag. Ibra Fatil imaamu xawtun shabihun bi axiihi daatan wa wasfan, du noonu la waaj wax. Kon ci nit Yàlla yi gën a kawe la bokk. Sëñ bi moo def ci moom léppam, wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi. Waaye nag ab sëriñ it buñ koy wax roy a tax. Sab sëriñ lu mu baax baax te royoo ko doo jariñu ci moom. Ak murit duy wax kese, du mbumbaay, du mpo. Murit ak suubu la jëm ci Yàlla, moo gën a rëy ci lislaam. Nekk jullitu kese moo gën a yomb nekk murit. Bala ngaa nekk murit da ngay nekkub jullit, di def li jullit ñëpp di def, di jullee ko woor, def jëfi kaw yëpp ba loolu wér. Bu ngëm duggee ci sa xol nag ñu tuddee la mu'min, ndax mën ngaa nekk muslim te doo nekk mu'min. Qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Bu gëm tàbbee sa xol nag dañ leen ngay doog a tudd mu'min.
Foofee nag ginnaaw ba nag ca ngay doog a dox nag wuti ak murit di maqaamul ihsaan, an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Di jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi janloog moom, mooy maqaamu mushahada. Te diine ji lool la, al islaamu ba ko yonente bi xam ne mooy an tashhad, te shahadatu zuur baaxul, seere loo xamul dara baaxul. Waxul an taqula laa ilaha illa allah, an tashhada an laa ilaha illa allah. Kon murit lu rëy la, lu diis la, lu kawe la. Sëñ Bay Jaxate da wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Wax na ne murit dëgg day dee te deegul asar, li dee metti metti jotul ak murit. Mais gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Jógal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Xam nga di kër kër ci mbir yi te yow xamul li xew, li Sëñ Muntaxa bu baax bi wax ne xam li xew moo jafe. Moo tax kon borom Daaru Muxti mooy sunu sëriñ, waaye li am solo mooy nu roy ko te jéem a góorgóorlu tege ca tànk yi nga xam ne moom la ñu bàyyi woon. Loolu rek moo ko am solo, moo ci am solo. Borom Daaru Muxti sëriñ bee ko yaral boppam, defaral ko boppam, mu boole lépp sëriñ bi, jiyowut ak moom ci genn wet, boole sharia ak xaqiqa ju leer nañ. Daa dund ci xam, yaquduhu bil ilmi, sëñ bi wax na ko léegi, wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ci loolee la nekkoon di dund ci xam. Borom xam-xam bu mag la woon, sëñ bee ko sóoboon ci xam-xam. Gis naa leetar boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko xëy na, sëñ bi wax ko ne ko boo defee say farata ba noppi, li des ci waxtu yi na nga ko def ci jàngale. Nga xam ne jàngale isnu xaas la ci amoon, noonu la ko joxe isnu xaas it ci jàng alquranul karim ba ci mujjëm dalaa jàngale. Yoon wi mag ñi boo génnee mag ñu mag ñaa mag ña nga xam ne ñoo njëkk ànd ak sëñ bi moom, ñi ci digg bi tabaqa saaniya bi, ku ci borom Daaru Muxti jàngalul jàngal na ko la jàngal, wala nga jaar ci daara joo xam ne moo ko doon taxawu. Kon moom jàng xam-xam moom dafa bokk ci liñ war a jëkk roye ci moom. Cheikh Abdou Khoudoss daana nettali ne Cheikh Abdoulaye borom dër bi sëñ bi yabal na ko fi, te boobu fekk na sax borom daaru bàyyi njàngale. Nee na booba ñun ci lañ am tawfeex yi barkeelu ci am njàngam. Kon xam-xam ci murit la bokk, lu mat a fonk la, te mooy li nga def nga xam ko. Waaye jaamu Yàlla ci murit la bokk. Xasida yi ñuy jàng dinay wax ne ñett mënu koo ñàkk. Ci jàng xasida am na ñett yoo xam ne war na koo bàyyi xel, ndax xasida yi mooy dundub xol. Waalam bi anna dikra quutul qalbi la sëñ bi wax, te waxoon na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Kon xasida yi dundub xol la, ni tudd Yàlla nekkee dundub xol, mooy gaasuwaal bi nga xam ne bu doon oto mooy tax mu mën a dem fenn, waaye oto gaasuwaal rek taxu koo mën a dem. Wala bu dee doxit te amu ci làmp masalan, ci mbooy la jëm. Làmp yi nag yi nga xam ne moo lay niital nga xam fi yoon wi jaar ba doo tërëf, mooy xasida yi xam-xam yi. Xam-xam mooy làmp yi. Ñaar yooyu bu ñoo ñàkk ci murit, faaw ngay jëfandikoo xasida yi xam-xam yi, di jàng xasida yi tudd Yàlla yi, am ci dog. Xasida yi mënoo jàng lépp, waaye danga ci am dog rek boo xam ni dana doon leeru xol boo xam ni dana di jubbante sa xol, di la xëcc ba yóbbu la fa sëriñ ba doon yóbbu gaaña. Te lu wax ne tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan, nga xam ne fa gaaña doon dem rek, boo góorgóorloo te jaaree ko ci anam gi nga ko war a jaaree, boole ko tegg ni ñu ko war a teggale, da nga dem foofee insha allahu taala. Ndax sëñ bi wax na ne daana wax ne léeg-léeg ma gis jëmm fu sori, bu ma xoolee du ma xam lu ko fa war a yóbbu, ndekete sama xasida yi rek ndekete moo leen fa yóbbu. Ndax rasulullahi moo ko digaloon tërbiye ci njëlbeen bi, rabbi asxaabaka, ni ko sëñ Ahmadu waxe bil himmati rabbi. Mujj gi dem na ba mënatu ko, ba tax na mu daa tërbiya bi zikri, jaare ko ci xasida yeeg ak awraad yi nga xam ne moo ne ci yoon wi ak azkar yi.
Waaye ñaar yooyu itam doyuñu. Gasoil kese ak i làmp bu nekkee ci oto, oto bi daw ci xel yu rëy te amul kenn ku yor laab gay bijjanti, moom it ci ëkk la jëm ak ci mbooy wala ci mpax. Mooy ab sëriñ, sëriñ it mën ci ñàkk. Murit ñett yooyu yëpp mën ci ñàkk. Faw mu amub sëriñ, waaye faw mbiram mu teg ko ci xam te bañ a làmbatu. Faw itam mu am dog ci tudd Yàlla bu rëy, dog boo xam ni day matub dog rek laa bëgg a wax, mu di ko jëfandikoo te bañ a yàkkamti. Sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi mu baax ma dara wax ne ñettay tax a àgg, yi tax a àgg nee na yett la. Nee na da ngay yanu la nga àttan, di doxe na nga mane, te dëgërloo suñu borom tabaraka wa taala. Xasida yi nag lu rëy rëy la, ndax mbindum Sëriñ Tuubaa la moo xam daa jóge ca xolub sëriñ ba. Ibnu Atay lay Sikandari dara wax ne kullu kalaamin yabruzu wa fihi kiswatul qalbi alladi baraza minhu. Nee na wax buy jóge ci xol bi, mbubb ma na xol ba mel rek, mbubb mu ni mel moom la ñu solal wax ji. Bu dee xol bi dafa taq tilim, ay bànneex fees ko, wax jooju mbubb mu mel noonu rek lay sol, nopp yu mu demit daanaka du jeexital jenn jeexital. Bu dee xol bu leer nag, ni xolub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne wax ne wajaal fuyóoda këlkëli muniira quluba xisbika wa asti nuura, loolee wax ju ca jóge day fees dell ak leer, nga xam ne day bëtt nopp yi àgg ci xolub ka koy déglu ak ka koy jàng, di jëf ci biiram itam, ci biir xolam. Kon xasida yooyu lu rëy la, am nay teggin yi ñu ko war a jàngee. Teggin yi nag mooy teggin yi tudd Yàlla rek, te mooy di ko jàng ci laab. Ndax dinaa koy misaal ci boo doon xewlu tey te raxasuwoo, ceeb bi moom wala ñam wi du la def dara, waaye micro bi nekk ci sa loxo bi nga lekkaale ko moo lay def dara. Xasida noonu la demee, xasida yi amul benn lor bu ci ne, waaye boo ko du def ci kaw ak laab, di ko jàng ci kaw ak laab, lor ji ci yow lay juddoo. Kon aw ñam la woo xam ne mooy ñamu ruux wi gën a sell, gën a neex ci ruux. Bu ko sa ruux bañee rek da ngaa feebar, waaye bala nga ko jëfandikoo aaja nag laab, aaja na teggin yam laaj, te mooy di ko jàng, jox ko yitte, toog jublu penku, ànd ak xet gu neex, bañ koo booleeg dara, bañ koo dog, bañ koo booleeg di seetaan leneen ak diglu leneen ak yu ni demee, ak teewlu sëriñ bi ak boo dem teggin yi ñuy wax ci tudd Yàlla. Loolu ku ko def di nga ci jariñu insha allahu taala. Loolu kon mënta ñàkk ci ab murit, te mooy faw mu farlu ci xam, farlu ci jëfe lim xam, boole ko jikko yu rafet yi ci yoon wi, mu ci jéem a roy kem kattanam. Dina wax ne murit bu doon jëmm, jëmm ji mooy sariya ju teew ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ruux gi nag mooy ay teggin. Teggin moom la sëñ Modou Kara doon junj, mënta ñàkk ci murit, mooy ruuxu ak murit. Murit gu mu génn rek, murit googee murit gu faatu la, bu doon jëmm, jëmm ju faatu la. Waaye nag sirru mbir yi mooy bëgg sëriñ bi. Kon ñett yooyu benn mën ci ñàkk, faaw ngay jëfandikoo sariya ji tegu ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye faaw nga amee ruux nag, ruux gi mooy ay teggin, waaye faaw nga fexe ba mos secret mbir yi nag, te mooy bëgg sëriñ bi. Te sëriñ bi kenn du ko bëgg te bëggoo lam bëgg moom. Bi muy wax si borom Daarul Muxti mi ne ko ayyuhal mazbuuxu, da ko wax bi xubbinaa. Bi xubbinaa mooy yow dañ bëgg bu doon ab paaka dañ la cee rendi, waaye bëgg nu la wax. Ndax Sëriñ Tuubaa kenn du ko bëgg moom kese, ndax fu mu nekk mi ngi ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin la wax, ala ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Moo yonente bi duñ teqali ko. Te rasulullahi waxoon na Seydina Aboubacar ne ko laa taxzan inna allaha maana. Kon boo bëggee sëriñ bi day laaj nga bëgg rasulullahi, day laaj nga bëgg suñu borom.
Sëñ Tuubaa daana wax ne kenn ku ne ni mel ci Yàlla rek noonu la ko noonu la àndeek moom. Loolu daal moo doon kàddu yi, maa ngi jéglu bu baax.
Garab gu rëy ga keroloon waa Daaru, nee na jirim naaj waa nga nit ñiy jaay. Imaadu diin na aqul imaana wa saayibul islaami wal ihsaana. Cernoy kenul diine di ruuxuk lislaam, moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam. Déglul ma wax la tey fa sun maam Cerno, jàmbaar ju rëy ja Jaara jaar baraw nu. Yàlla ko jagleel ca asal mook Bamba, ñu bokku seen mbir ca Xadiim fab yan ba. Yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, murid ya bañ laa wax ba leena génnoon. Moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bamba, seex yépp dañ caatal ko naan ba niir ba. Maam Cerno mu njëkk sukk mu jojug ci baatin, kun fa yakuunoo ko dogal moo leen gën.